على من علي
ولا سوستي له كلها من هدايا مدي. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Mbokk yi, ñëw ci jataayub juróomeel ci xadiisu juróomeel bi. Daa bëgg a jàll ci beneen buntu, muy buntu baabu taazimi xurumaatil muslimin wa bayaani xuquqihim wa shafaqati alayhim wa rahmatihim. Bunt bi daf cee bëgg a jàngale ab jullit na mu war a sàmme xormay mbokki jullitam, jox leen wàccuwaay, jox leen cër, ak nam leen war a ñeewante, yërëm leen. Bunt benn weesu da caa jàngale woon ni tooñ xaraame ak tooñ ya mu tooñ nam ko war a delloo. Mu bëgg a ñëw ci bunt bi nag nam war a sàmme wormay jullit ñi, def leen ni boppam, yërëm leen lool. Qaala Allahu taala: wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Laaya jooju mi ngi ci suratul xajj. Suñ boroom wax ne képp koo xam ne day màggal la Yàlla wormaal, maanaam lépp lu Yàlla atte wala lépp lu mu xormaal rek, koo xam ne fonk na loolu ba màggal ko ba wormaal ko, loolu lu baax la ci moom, Yàlla gis na ko te dana ko ci fay. Qaala taala: wa man yuxazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Loolu it mu ngi ci suratul xajj, ñaari laay yooyu sorewuñ. Suñu boroom ne bokk na ci ragal Yàlla gu nekk ci ab xol di màggal ponki aj yi, di ko fonk bu baax a baax. Waaye loolu moom day jàll ci màggal lépp lu Yàlla màggal, te doomu aadama Yàlla daf ko fonk, màggal ko. Qaala taala: waxfid janaaxaka lil muminin. Laay jooju mi ngi ci suratul xijri. Loolu suñ boroom ki gën a màgg ci doomu aadama yi, gën ci doomu aadama yi, moom la ko wax, mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: Muhammad, wàccel sa bopp ci jullit ñi ba tolloog ñoom, mooy na nga toroxlu te yërëm leen, ñeewante leen, wàcc sa bopp ba tolloog ñoom. Wa qaala taala: man qatala nafsan bi gayri nafs aw fasaadin fil ard fa ka annama qatala annaasa jamia. Loolu mooy mi ngi ci suratul maida, laaye joojo. Suñ borom ne képp ku woyefal bakkanu doomu aadama ba rey ko te defut dara, reyut bakkan bañ war koo rey, nekkut ne day agressé wala dara, loolu de ku ko def moom, bu reyee benn bakkan, ñàkk ko war ma ba rey ko, day mel ni bakkan yépp la rey. Waaw, bu xasee ñàkk war ma benn bakkan rek, woyofal ko ba rey ko, day mel ne bakkan yi doomu aadama yépp la rey. Waaye nag wa man axyaaha fa ka annama axya nnaasa jamia. Ku dundal bakkan nag mooy koo xam ne moom daa fonk bakkan, wormaal ko ba rëyu ko, wala mu gisoon sax ku ñuy bëgg a rey wala kuy bëgg a faatu, bu fexe ba xettali ko, war ma joojee mu def day mel ne bakkan yépp la dundal. Fa ka annama axya nnaasa jamia. Loolu day wane rek fonk doomu aadama. Xadis bi nag mi ngi tàmbalee wa ani Nu'man ibni Bashir radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi, yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam de: mathalul muminina, misaalum way gëm ña, fii tawaddihim, ci seenu soppante, wa taraxumihim, ak seenu yërëmante, wa taatufihim, ak seenu ñeewatante, mathalul jasad, day mel ne aw yaram, ida staka, ndem jàmbat na, minhu, ci moom, xodwun, ab cër, tadaa, mu wootante, la ñel ko, saairul jasad, mboolem yaram wa, bi sahari, ci ak fokk.
Wal xumma, ak sibbiru. Xadis bi muttafaqun alayhi la. An-Nu'man ibn Bashir, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm, moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñi gëm Yàlla dañoo war a soppante lool, yërëmante lool, ñeewatante lool ci seen biir. Daal di misaal nañu war a bëggante ak nañu war a yërëmante ak nañu war a ñeewante. Da ko misaale yaramu doomu aadama ak cër ya. Xam nga cër yi moom day bari doon ab lim, tànk yeeg loxo yeeg bopp beeg, waaye nee na benn lañ. Fi mu nekk nii yaramu doomu aadama moom léppay maasandoo wér rek, cër yëppay maasandoo wér, jëmm ji am jàmm ne cocc, mën a dox yaay yitteem. Waaye bu ca benn cër tawatee rek wéradi, yaram wépp ko yëgandoo, jëmm ji daal di tëdd nag du mën dara. Kon loolu day mel ne loolu benn la. Kon mooy nag ñi gëm Yàlla noonu lañu war a mel, doon benn rek, jàppalante lool ci seen biir. Musiba mu dal ci kenn ba xew-xew mu mel ne ñëpp la dal, ñëpp yëgandoo ko, ñëpp taxaw temm ci saafaraal ko loole. Xadis bi ci topp mi ngi tàmbalee wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala, wax na qabbala foonoon na annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Alxasan ibn Ali radiyallahu anhuma, wa indahu te nekk na fa moom al Aqra Ibnu Xaabis. Fa xaal te wax al Aqra: inna lii naka ñeel na ma asharatan 10 minal walad ci ay doom, maa qabbaltu musuma fóon minhum ci ñoom ahadan kenn. Fa nadara te xool ilayhi jëm ci moom rasulullahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaala tam wax ko ne: man laa yarxam ku dul yërëme, laa yurxam deefa ko yërëm. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Abu Hurayra, Yàlla na ko Yàlla dollee gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa foon sëtam bii di Xasan. Xasan doomi Sidna Aliyo, soxna Fatima doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yaayam. Yonente bi ne da ko bëggoon lool, moo ko sëy na. Abu Hurayra nee na yonente bi da koo masa foon foonu yërmande ak foonu cofeel. Boobu nag saxaaba bi tudd al Aqra Ibnu Xaabis ma nga fa woon. Aqra daal di wax yonente bi ne ko: man de am naa 10 doom waaye mosuma cee foon kenn. Yonente bi daal koy geesu xool ko ne ko: ah, yow de daa mel ne kon dangaa bëriwul yërmande, te ku dul yërëme Yàlla du la yërëm. Waaw, ku amul yërmande daal ci xale yeeg nit ñi, Yàlla daf lay faye loola rek bañ laa yërëm yow it.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.